Nemmeeku nañ ko presque daanaka toute la semaine. Foo junjee fu nekk di nga gis koo xamante ni mu ngi ci jafe-jafe yi ni mel, ay vol ak yoo xamante ni day ànd ak violence yu métti métti. Ñi nga xam ne dañuy yor seen ay bagages di dox ci mbedd mi, parfois ñu leen di dagaan tamit wala di këf seen ay mbir. Ba ci image yi nga xam ne mujjee nañ ko gis sax, borom moto boo xam ne mu ngi doon gaare pour dugg ci benn kër, ñu ñëw siif ko diggu bëccëgu ndara kàmbu. Jëfin ni mel biir Sénégal mu mel ni loo xam ne jot naa dellu si waat tey ji. Gaa ñi di yuuxu ne wàllum insécurité day am, moo ni day parfois yenn événements yi bu amee, on voit bien que ni parfois li ñuy dégager ci wàllum sécurité au niveau des rues, c'est extraordinaire. Et pourquoi pas utiliser tout cela pour aar ñi nga xam ñoo di askan bi? Mais également, ban moyen lañu war a mën a àbbu pour une bonne fois lu jëm ci wàllum insécurité nooyi ko fay bi nga xam ne mu ngi koy def mën a jeex biir Sénégal?
Gis nga, waaw, maam waxoon na fi mu ne lu mu doon yéene mooy gars yi bu ñu leen jàppee, ñu yóbbu leen commissariat, summi leen, sotti leen ndox mu sedd, ñu ut liif maam. Ñu tappale.
Mu ne mu tappale.
Waaw, mais xam nga ku yor jaasi bañ jàpp la ak yooyu réew mi, xam nga nu ñu war a def. Xam nga sax torture ak yooyu noonu kii yut, mais xam nga gajj yi yor kii di gajj yi, gajj yi si ñu yóbbu leen ci àll ba, comme dañoo yor mën a yor jaase ak yooyu rek, ñu ne leen àll baa ngi nii, ñu gajj Di suba ba ngoon, waaw, ñuy ruuj.
Ñu gajj.
Bu ñu ruujee jur weeru Yàlla, ñu bàyyi leen foofu di leen jox conditions yi xaw a métti. Soo ñëwaatee dootooy tala yor jaase sax, ku la ko jox dootoo ko yor.
Wala ñu yóbbu leen banque militaire yi di entraîner aussi ñoom.
Non, mais je pense que gars yi foofu war nañoo jël tamit.
Mais il y a beaucoup d'efforts qui doivent être mis en place.
Waaw, mesures yu.
Vis-à-vis ministère de l'Intérieur, parce que lu mën a doon également, comme ñu ngi doon wax pour renforcer la police ak la gendarmerie. Donc vis-à-vis de l'insécurité.
Mais je pense que aussi système bu ñuy gérer sécurité bi fii, surtout bu manifestation amee, parce que ñëpp xam nañ ne yan jour lay souvent genre attaque yu demee nii di gën a am. Mooy comme lu fi doon Ahmed wax yëpp, boo jëlee sécurité bi yëpp dem yóbbu leen autour du stade, bàyyi les artères de la ville, souvent cas yu demee nii da ciy am. Mais su fekkee ne am na des patrouilles yu am un peu partout dans certains secteurs yoo xam ne dañu réputé pour des actes yoo xam ne wala dañu favorable, dañuy propice pour que yenn agresseurs yi di fa dugg di fa def, gars yi di au moins di def ay patrouilles foofu noonu. Ñi bu ko defee def kati ñaxte dinañ xam ne force de l'ordre yi soriwuñ, kon dinañ xaw a moytu yenn yi. Population bi sax seen xel dina dal, ndax dinañ mën a des fois sax intervenir, parce que xam nañ ne balaa ñu faa jógee, boo moytul police dina yegg si dimbale leen. Mais fi mu toll nii kenn du nangoo intervenir, parce que xam nañ ne force de l'ordre yi duñ ñëw te mun nañ la cee gaañ. Je pense que c'est.
Man duma partager avis bu ñu naan doyuñu. Pourquoi? Tey ci suba rek maa ngi ñëw, foo romb check point comme pas possible, parce que lan ragal nañ amaana dëkk bi xaw a am benn tàkk-tàkk. Y a beaucoup de gendarmes, beaucoup de policiers dehors. Donc nekkuñu en manque. Dañuy wax kay amaana des fois dañuy banaliser yenn yi, ndax bu nekkee en temps normal, comme ni nga ko waxee, yenn zones yi nga xamante ne dañ leen di répéter ni que dafa insécurité bi dafa total bu baax a baax. Pourquoi pas duñ fa def yooyu check ñii bu ñu nekkee 24 heures ñii dem, wala ñii nekk ba guddi ñii demaat. Du moment où loolu ñu ngi koy def benn un mois bu ferme, benn agresseur dootul amati fit traîner foofu. Mais léegi dafay mel ni ñu war a maanaam aar ñu, ñoom ay médecins après la mort lañ. Da ngay nekk ci benn condition yoo xamante ne sax du favorable, nga woo leen duñ la faale, wala di lay wax essence amul, wala buñ la waree wàllu dañuy toog ba mu nekk trop tard. Le cas de la fii la xaw ma congolaise la xaw ma gabonaise bu ñu rayoon wetu école yaa sant Thiandoum, côté boobu dañuy wax ni que carrément amul sécurité, H24 amul sécurité. Au lieu ñu jël sécurité teg ko foofu balaa jéye di am, il a fallu que bakkan rot foofu si lan cas d'agression, ñu jam doomu jàmbur bi mu dee, pour que benn check di fay ñëw. Léegi à chaque fois tu vois la voiture dafay nekk 24 heures sur 24, nee na kaaraange bi lay sàmm foofu noonu. Est-ce que boo ko defee avant du sàmm léegi ñi nga xamante ne ñooy askan wi? Parce que léegi nul n'est à l'abri, kenn nekkatul ci sécurité. Da ngay nekk sa kër léegi, sa boo dawaan dugg sa kër, yow sauvé nga, da ngay daw dugg sa kër ñu topp la. Démb maa ngi déglu à la rajo, hormis zone de captage bi fa am beneen cas boo xam ne ci dëkk yi xaw a reculé tuuti, xaw ma si surtout Thiès la xaw ma, kooku dañ ko topp ba biir këram, jël essence sotti ko. Léegi yow fan ngay dem làkkatu? Yow daw nga ba sa biir kër, jël essence sotti la ko. Le temps moom ndeysaan muy dem di puus xal bi ak di wut nu muy fomp essence, jël nañ la ñuy jël, daw nañ, dem nañ. Xoolal ces types de violence: tu n'es pas à l'abri chez toi, tu n'es pas à l'abri dans ta voiture, tu n'es pas à l'abri dehors. Te léegi nekk nañ askan boo xamante ne kenn dimbaleetul kenn. Da ngay taxaw di yuuxu wàllu, Ah, man de duma ko dimbali, su ma demee ñu jàmm ma. Wala sax beneen méthode, da ngay taxaw di yuuxu wàllu, fekk yow ak agresseur yéen ànd. Du coup nit ki dafay ragal sax pour ñëw dimbali la. En tout cas daal, yaakaar naa ñenn ñoo mën a faj lii di li nga xamante ni mu ngi dégénérer, parce que les gens commencent vraiment à exagérer. Dañuy dem dagg loxo nit, wala dóor la nga dee, wala sax jam la nga dee, si loo xamante ne benn sac la ñuy yóbbu, wala sac Aïcha Thiam ay maquillage ñoo ci nekk, fekk yow rey nga doomu jàmbur bi, fekk fekkuloo dara ci saagam. Les gens sont fatigués. Nit yi lekk ñu naanuñu, kenn yoratul liquide ci saagam. Yaakaar naa boo amul xel xanaa ngay jël yenn somme yi di koy def sa sac di dem, mais nit yi duñu bàyyi xel loolu. En tout cas daal, suñu takk der yi war nañu dimbali bu baax a baax ci sécurité bi. Nit yi moom léegi da ngay dox nii rek, mais amatuloo jàmm boole, tu n'es plus à l'aise.
Là je te rejoins. Balaa ngay xam ne war nañu mën a réagir, manifestation bu amoon ba ñu interdire ko, dañuy génn fees fi.
Bu baax.
Nga wa ñun ni ñuy toogee naan canal 4 bi, côté boobu c'est dangereux, ñoom ñoo gën a xam zone yi nga xamante ni zone rouge la. Foofu la bandits ak agresseurs yi nekk. Mais pourquoi ils ne réagissent pas? Démb damaa gis benn témoignage, benn couple français la. Femme bi mooy raconter, parce que Saly la ñu dëkkoon. Dama oublié ban année lañ fi nekkoon, mais agression bu ñu fa subir, nee na seen gardien bi dañ ko rey. Machette lañ ko rendiwee. Nee na ñoom affaire bi daf leen traumatisé tellement seen doom ji par les cheveux lañ ko téye woon, agresseurs yi malmené leen tellement que après homme de sécurité yi ñoom ñoo leen gérer. Finalement gardien bi ñoom si la ñu gàddaay dem ñibbi. Nee nañ ba tey, nee na ba tey léegi ñoom mauvaise expérience Sénégal la ñuy bañ a dégg. Xam nga loolu rek déjà mauvaise image la ñuy kii Sénégal. Touriste ñoom ku ñu waxati Sénégal dañ naan la bul dem foofu, amul sécurité, amul dara. Te li ma ci metti mooy cag-cag yi dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey. Léegi boo gisatee scooter yow da ngay tiit. Alors que ñoom dañuy am na si ñoo xam ne dañuy liggéey, li ñuy wax foo dem am na des brebis galeuses. Léegi ñoom yàq nañu image ñëpp quoi. En plus ki ñu jàpp tailleur la, yow am nga sa métier, looy agressé?
Tailleur pare di wër di agressé.
En plus mi ngi am doole, du dem liggéeyi, mi ngi liggéey déjà, lu muy agressé.
Est-ce que bëggul woon scooter bi pour bu
Pare jooy ponkal.
Pour bu livrer ñaw yi xam naa.
Il est costaud.
Boo dem nga ñaw nga fa jël sa xaalis dem jënd scooter.
Genre yooyu nga yóbbu sa tissu bu am valeur ñu sàcc.
Ñu sàcc ko, ñoo sàcckat tissu. Non, dëgg la.
Ñu sàcc ko parce que sàcc bon habitude la en fait.
Ay billaay, waa ji dugg nga. Dina mel ni lu fi mës a réer ci réew mi deewa. Dafa am ay temps sama koñ ñuy sàcc bëy di ko lekk, mais def nañ ko presque ay 3 ans. Bëy bu taxawaalu ñu jàpp yóbbu àll ba suñuy lakk yàpp. Ba benn jour ñu laal bëyu aas benn gayen, presque suñu génération la. Saa yi ne du bàyyi affaire bi mu sedd.
Jox na dëgg.
Yóbbu coow li gendarmerie. Xam nga nag suñ dëkk yooyu boo demee gendarmerie tamit après dañuy woote rek. Woo imam bi dem kër chef de quartier.
Négocier ko.
Waaw, sama ñoom papa ak ñoom ñëpp ñëw. Léegi am na benn paa bu ñu naan paa Omar Si, moo toog këram dégg ne coow dafa am kër chef de quartier. Ñu ne ko lan la, mu ne ñoom Youssou ak ñoom Ahmed ñoo jàpp bëyu aas yi doon ko lekk. Paa bi nekk ay bëyam yàgg naa manqué rek, paa bi sol dàllam waaxu ñëw. Ah booy yéen kon bëy yi doon réer daaw ak daawaati géej ak daawaataati géej yëpp
yokk na problème bi, ma ne ko yokk na problème bi.
Sama papa ni ko dimbali ñu yow, ñu ngi négocier bay waaj a dem nga ñu di yokk bëyi karaw. Waaye waa ji tailleur bii nii dem sàcc scooter bi dana am problème, tisi yi réew ci korite gi yëpp danañ ko
Non mais c'est vrai, c'est vrai. Yow ñàkk fayda weesuwul ponkalu bari. Man je peux pas supporter yow ponkalu magum jëmm, yow ngay dem salle di entraîner.
Gis nga que il est
ponkal njool costaud, ñàkk fayda nga ni yow da ngay malmené nit ñi nga xamante ne amuñu doole si mbedd bi, agression.
Ak dóoru tàppet bi, ak dóoru tàppet bi.
Non mais.
Mu ne mujj.
Kii du sax nit.
Xoolal, Yàlla xam na ne bu doonoon bàyyi boobu bi kooku corul kenn.
Da lay cor de.
Corul.
Am na fu muy toll da lay rey.
Non, cor da ngay jël jaasi bi fi muy daggee nga dóor fa. Mais waa ji dafa tourné jaasi ji mel ni kuy tàpp naan.
Mais Ahmed da doon nappee mais kii bu insisté
dóor ci buntu bi Day soob.
Da lay rey de.
Bu insisté woon
Mais des fois Ahmed, ni ngay bàyyee nii mun naa am doo kii sax, mais jaasi bi ak laam bi ñaw bi muy ñawee mun nga koo bàyyi noonu mu forole la rek dagg ko de benn dagg bu xóot a xóot boo xam ne mun na sax.
Voilà, kooku bu résistant woon nekk di insister da koy coor.
Man de wax dëgg Yàlla bi ma mos a kii dëgg moom boobu waa ji leer na ma ne ñii moom paaka lañ yor. Man moom bu ma gisee lu weex rek, góor ak jigéen laa ci yemale, na nga nekk agresseur wala agresseuse loo mën a doon am.
Non mais yaa ko mën liggéey waat balaa ñu lay rey vraiment nga joxe ko.
Man na nga yor paaka, man ma gis luy
Croisement Cambérène ci suufu pont bi foofu noonu, comme ni nga wax rek, ñëpp xam nañ ne foofu gars yi dañ fay ko nit ñi. Man dama jékki-jékki ñëw ba ci jaaykatu café bi di jënd tee. Ci jaaykatu café bi laa la wax, ci rond point foofu, gis nga ni muy bëree ni mel ni daal daa am ku ma dompat fii quoi. Bon, ma gestu naan ni ndeke waa ji paaka bi la mu ne kii lu muy def nii, keneen ki teg fii mu ne eh.
Lu ngeen soxla.
Rek yow Babacar seetaan dàq ci ndaje. Ma ne leen luy problème bi? Indil li nga yor. Fekk maa ngi ñaari téléphone, ma rocc ndànk jox sac bi, ma dindi ko, neen ordinateur ak ci biir, teggil paaka bi, jëlaale ordinateur bi yóbbu.
Sénégal jëm kanam.
Poche bu ndaw bii ci sac bi am na 15 000.
Jëlal.
Ak 2000, xaw ma 2000 la wala 3000. Jëlal 15 000 yi, bàyyi ma 3000 yi ma paas.
Te loolu mënoon yokku en attendant.
Ah.
Loo yokku ci
Déedéet, déedéet, fii mu ne moo jege Babacar, fii la ko teg.
Fi ñu ko tekkee.
Maanaam geste bu baax sax mën naa pëtëx te fii dafa nooy, yow fii ni mu nooy, ma jox ko lépp, dem gàlle nice, récupérer samay puce, dugal ko ci mooy deux puces Samsung yooyu xewoon.
Ci ndaw yi.
Jàpp sama jàmm ba Yàlla dikkaat.
Waaw, ba Yàlla ñëw.
Te après finalement dañuy
Heure bii ñu ngi toog fii di ma hommage.
Non, dañuy yóbbu sa valeur boo xamante ni dafa après pour ñu dem jaay ko loo xamante ni c'est banal, wala ñu jël sa sac am ay papiers yoo xam ne dañ ci sonn pour lijjanti ko, ñu pare ñu sànni ko ci mbedd bi. Amaana ku ko for wee ko fenn nga jotaat si. Amaana dootoo ko jotaat, ngay demaat yéeg di wàcc. Ko xam Sénégal xam wut papier dafa métti vraiment, sonal nañ ñu, sonal nañ ñu trop. Surtout ponkal bu ñàkk fayda la da ngay agressé jigéen, jigéen nga xam ne mu néewee doole.
Wala loo xam ne benn valeur la.
Non, yow nga ni da ngay pas tailleur bi sax, agresseur en général. Yow boo ñëwee si jigéen nga war a am beneen sensation bu dul agression.
Agresseur buy agressé day xool ku gën a vulnérable mu agressé ko. Day xool soit jigéen ñi wala mu xool gis Babacar Kébé ne xaw naa yooyu.
Damay seet lii.
Waaw, mu xaar, mais doo gis nag yow tamit ñëw fii gis ay ñoom Papalaay ak Malick Ndoye, gis Babacar di dem ci Papalaay ak ñoom Malick Ndoye tamit Loolu erreur la.
Man moom man Man bi mujj. Man bi mujj nii laa def di dox, ñu këf ko dem, mais beneen boobu dama tase ak ñoom, ñu ne ma indi ma jox leen. Yéen ñi mooy nangul yëpp ma jox leen. Waaw, ci timis gardien yaa nga ne leen léegi li gën a grave dangereux Sénégal noonu la, tu vois des gardiens à côté de toi.
Duñ la dimbali de.
Di ñëw di la agressé.
Non, mais garde wuñ la de.
Duñ la dimbali de.
Waaw, garde Mais xam nga problème bi gën a mag, Ahmed, man sama inquiétude fu mu nekk mooy presque lii dafay nekk loo xam ne dañuy jékki-jékki mu mel ne lu fay, dañuy jékki-jékki série d'agressions yi mel ni lu fay, ñuy jékki-jékki mu mel ni loo xam ne day jëlaat benn benn.
Ñoom kër gi ñu ne la ñuy
Te man yaakaar naa ne réew boo fa nekkee, surtout nag le ministère de l'Intérieur, ñuy wax ne problème bi dinay am, dinay am, man da jàpp naa ne le minimum mooy war nga mën a étaler loo xamante ni ça doit être une solution. Tey Sénégal y a beaucoup de caméras de surveillance, mais ça suffit pas. Caméra de surveillance bu amee, police tey mën nañu wax ne exploit bi ñuy def, bien vrai, c'est à féliciter, ndax bu agression amee du yàgg dara, gaa ñi dinañ fexe ba xam ki nga xamante ni daanaka moom moo ko def pour jàpp la. Mais balaa ngay dem bay jàpp ki nga xam ne moom mooy auteur bi, foofu la problème bi nekk. Nit ki nga xam ne moo koy subir, lu ne mën na ko ci fekk. Donc pourquoi pas mettre en place ay stratégie bees yoo xamante ni même s'il le faut ndege ne ay nit ci
Bu ñuy wax agression Tàggatoo da ngay dem tribunal ba suba, Babacar.
Wala des alarmes.
Waaw, ba suba.
Fu nekk.
Nga mel ni rajo bu yàqu di.
Comme des xoolal police Grand Yoff fu mu nekk. Xoolal s'il te plaît rek, xoolal police Grand Yoff fu mu nekk, police Grand Yoff fu mu nekk à deux pas, c'est pas ma dañuy agressé.
Ay at a ngi nii ñu ngi ay at a ngi nii ñu ngi sàkku Grand Yoff mu leer la secteur bu gën a dangereux la. Ay at a ngi nii ñu ngi lay laaj ba beneen commissariat.
Da yow da ngay dem.